Hi guys, ya xayti Mulana, nee naa la le 12 avril nag gaynde gee xewle. Kan la ñu ne Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar. Date ba nag bokkuñu ko kenn, ñun rek ñoo ko moom. Le 12 avril suñu date la. Nee naa la képp ku ko jàpp rek da ngay xaar ñun ba ñu pare rek nga daal di doog a ñëw. 12 avril na ñëpp mobilisé wu. Billet yi nag ku nekk xam nga fañ koy jaayee. Bu kenn laajte fu ñuy jaayee billet yi wala awma billet wala billet yi dafa jeex, may leen ma billet. Billet amul maye. Jàppale leen Faramareen bi ca kaw ca kanam. Nee naa la ñun bu ñu xewlee rek, ah, foofa day daal di neex, foofa day daal di toj. Nee naa la su ma jugee foofu nag damay ñëw ci Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne korité baa ngi jub si rek, muy jaay njaay mu am solo. Waaye la ma ca gën a impressionné mooy créer emploi bi nga xamante ne créer na ko emploi xale yi nga xamante ne ñooy liggéey ak moom. Waaye nee naa la maam bu gestoo gisul Zal Mbaye rek, xelam day daal di dem ci moom. Mu gestu gisul Nogoy Kara, xelam dem ci moom. Am na nit ñoo xamante ne nii bu ñu jugee ci yow rek daf dayen di daal di manqué. Waaye am na nit ñoo xamante ne amuñu ngor te dañuy wore. Ñoom boo nekkee ak ñoom ba nga am problème, dootuñu la fàttaleku wala seen xel di nekk ci ñoom wala ñu lay lijjanti. En tout cas Mame Ndiaye Savon am na ngor ba pare, am na tamit, comment on dit, nuñ koy waxee sax, mooy ñi nga xamante ne dañuy jàpp ni te bu ñu jàppee rek jàpp nañu, dañuy ànd ak ngor ba lu la xusi rek dañ ciy dem ba mu jeex. En tout cas félicitation, ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la ñaanal rek xale yi daal di génn ba dellusiwaat. Ndax ku xool Mame Ndiaye Savon mi ngi def ambiance, mu ngi def lépp, waaye am na loo xamante ne nii manqué na ko ci. Donc ñu koy ñaanal nag, wax dëgg fa Yàlla, xale yi daal di gaaw génnaat. Ndax xale yi nag ku leen xam-xam ko ak Mame Ndiaye. Ndax gis naa benn xaritam boo xam ne def na interview, nee na maam buy lekk sax ba xale yi dem ci ñoom sax du bëggati li nga xamante ne moom lay lekk. Loolu dafay nekk mbëggeel bu sincère, waaye mbëggeel boo xamante ne ni c'est au fond du cœur. En tout cas daal ñu ngi lay ñaanal xale yi daal di dellusiwaat te lañ defoon rek ñu bañ caa delluwaat. Ndax ku ci nekk rek booy wax rek yow yaay def accident nga daal di wax loo xamante ne waroo ko wax, mu dugal la ci tuuxi doona. Waaye loolu yëpp bu amee rek dañ koy ñaanal rek mu daal di ciy gaaw génnaat rek daal di dellusiwaat nag. Ndax wax dëgg fa Yàlla Zal Mbaye manqué nañu lool ay ambiance am. Waaye nee naa la bu korité di waaj a ñëw mook maam seen diyo, seen pàkkar ñi, seen fecc, nee naa la seen ay xeetu moo wax loolu ñu bëri wax dëgg fa Yàlla manqué na leen. Ndax boo tourné woon ci internet bi rek da nga leen di gis mu nga nekk ak ay xale. Gis naa fa ñoom bébé Eva ak ñeneen ñi, waaye ambiance bi nga xamante ne ñoom Zal Mbaye ak Nogoy Kara ñu ngi ko doon def dafa manqué bu baax a baax a baax a baax. En tout cas xale yi daal ñu ngi leen di ñaanal rek ñu daal di dellusiwaat nag ci game bi, ndax ci la ñu bokk te wax dëgg fa Yàlla liggéey rek lañ leen xamee. Te xam naa ne fa ñu nekk sax bonul, waaye dañ leen di defaraat seen éducation de base rek. Di ko bu ñu ñëwee rek dañuy daal di defaraat seen toogaay rek, daal di nekkaat ci li nga xamante ne moom la ñu nekk. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ñan ñi nga xamante ne ñu nga Europe di live di dugg ci vie privée jàmbur yi. Am na ci koo xamante ne nag dañ ko yóbbu VAR, waaye bañ ko yóbboo VAR, saaga yi nga xamante ne mu ngi koy saaga ak wax yu ñaaw yi nga xamante ne mu ngi koy wax, wax ju ñaaw. Moo tax Sénégal ku ci nekk rek boo yóbboo lépp looy wax rek nga daal di koy xam, parce que fii wak ay 100 ans wi 100 ans dañ la koy tegalaat nii nga di ko gis. En tout cas daal man vraiment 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 ñi nga xamante ne ñooy saaga war nañu bàyyi seen saaga yi, parce que boo gisee ki nga xamante ne moom la ñuy yóbbu VAR di ko tegalaat ay audio wam, mu nekk ay affaires yu ñaaw, mu nekk nag loo xamante ne nii nag tendance la fii ci réseaux sociaux yi. Te loolu sénégalais yi rek ñoo koy def, ndax gisuma Europe ñu koy def, gisuma Côte d'Ivoire ñu koy def, gisuma Maliens yi di koy def. Waaye Sénégal war ngeen defaraat seen jikko, ndax yow 1 million bi la nit ki di may wala 500 000 bi la nit ki di may bu wala 2 millions yi mu lay may, milliard sax jaru ko, ndax ñu tegalaat la loo xamante ne ni yaa ko waxoon, wax ja nekk wax ju ñaaw. Loolu dafa ñaaw. Nañ defaraat toogaay yi te defaraat jikko yi, te ku ci nekk nga xam li nga xamante ne moom ngay wax. Waaye jël saaga ndey ne ko teqeet yóbbu ko ci ndeyu jàmbur, saaga woo ndeyu jàmbur, sa bopp nga saaga. En tout cas daal lii moom man bëgg naa monsieur le procureur nga daal di ciy jug, ña nekk Europe tamit nga daal di fexe ba mbaal leen rek ñu daal di ñibbi siwaat fii, ndax wax dëgg fa Yàlla li ñu nekkee ci réseaux sociaux yi du dëgg du yoon te ñaaw na torop. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali.
Bref, nee naa la jigéen bu ci nekk rek booy sëy rek na nga ñaan Yàlla sëy ak koo xamante ne nii kilifa la, mët na kilifa. Waaye sëy ak koo xamante ne nii bu amee problème moom ca réseaux sociaux ya lay bëgg ñu régleel ko ay problème. Ñan ñoo koy régleel ay problème? Ñi nga xam ne tekkiwuñu démb ak tey, kenn nawloowu leen, kenn faalewu leen, kenn joxu leen cër. Seen ndey ya leen jur sax bu ñu dellu siwaatoon ci yeneen jamono sax dañ naan doom yi duma leen jur, ndax doom joo xamante ne yow toog di dugg ci vie privée jàmbur, ñeneen ñi toog di saaga ay ndey, ñeneen ñi toog di wax wax ju ñaaw. Ñoom ci seen bopp seen ndey yi leen jur bu ñu dellu si waatoon dañuy defaraat seen toogaay. Waaye wax dëgg fa Yàlla ni ñu mel nii du ñu koy mel ñu di leen nangoo jur nag. Am leen respect réciproque. Fii ñëpp a mën a saaga ndey, fii ñëpp a ñaaw làmmiñ, fii ñëpp a vulgaire. Waaye ku ci nekk rek da ngay jéem a garder sa éducation de base bi nga xamante ne moom nga amee. Waaye nee naa la bu dee saaga, bu dee wax ju ñaaw, bu dee insulte, bu dee vulgaire, ku ci nekk mën nga ko. Waaye nee naa la dañuy jéem a am éducation de base. Ndax lan? Ndax mag ñi ñuy seetaan. Ndax lan? Ndax dee saaga, bu dee wax ju ñaaw, bu dee insulte, bu dee vulgaire, ku ci nekk mën nga ko. Waaye nee naa la dañuy jéem a am éducation de base. Ndax lan? Ndax mag ñi ñuy seetaan. Ndax lan? Ndax xale yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Waaye yow tànka waxoo wax ju ñaaw, tànka arrogant woo, tànka waxoo wax ju bon rek nga ne yow li ngay def baaxul. Ba pare lan ngay def? Di nekk di dugg ci famille wu jàmbur naan kii bu ma joxee repas ripaas, kii bu ma joxee ngooñ, kii bu ma joxee lii, kii bu ma joxee laa. Da ngeen ñàkk fayda. Li ngeen nekkee ci réseaux sociaux yi dara baaxu ci. Te man munuma comprendre yow nga nekk ba Europe war a liggéey. Europe nga xam ne dañuy teel a xëy guddee wàcc. Tubaab ya nekk Europe ak ña am fulla ak fayda ak personnalité, ñi nga xam ne liggéey rek a leen tax a jóg, fajar la ñuy yeewu, teel a xëy guddee wàcc la ñu nekkee Europe. Yow nga nekk Europe, nekkee woo Europe lu dul taal sa écran bi, saa yoo yeewoo yaa ngi ciy toog di xool famille bu jaxasoo nga daal di leen gën di jaxase. Pour lan? Ñu jox la ca ripaas boo lekk. E li ngay lekk riba la, waaye ka lay jox riba ripaas ba tamit ñàkk na fayda moom, ndax xoolul kenn ku ko mën a régler problème am. Koo xam ne yow tekki woo dara, amoo benn importance. Yow nee naa la kenn joxu la benn benn importance, amu leen ko. Ngeen ñàkk fayda, ñàkk fula, vergogne zéro. Bàyyi Sénégal gi nga xamante ne bés bu ngeen duggee Sénégal fii ba ñu linjaan leen yéen kaso moom kaso tëj leen kaso sax yéen a koy raw, parce que li ngeen nekkee dafa ñaaw, vraiment ñaaw na torop. Nee naa la bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex ba ngeen fàtte ne Wally dafa xewle te 40 ans am lay féete. Nee naa la fan la koy féetee? Foofee ca Succès. Ku xam Maria may sa bii gi nag xam ne exemplaire la. Ku xam Wally xam ne xoola kilifa la, am personnalité ak dignité, marqué empreinte am fii ci réew mi. Nee naa la Wally ku ko yab da nga koo fekk muy ne la, waaye bu nee bëreet jug. Nee naa la studio ba nga xamante ne moom la nekkoon, ku xam Omaro Périer ba ca studio ba di Périer nga xam ne non, nee naa la woyandoowul ak kenn. Voix ba buy woy da nga naan kii indo la wala kii lan la, baat bu neex ba, parole yu nice ya. Waaye nee naa la na mu koy génnee, na mu koy riime. Studio ba nag ñu daal di fay nemmeeku ñoom Bijou Ngoone, waaye ñu daal di fay nemmeeku manageru Viviane ba, waaye ñu nemmeeku, nee naa la ñi ëpp xam-xam ci musique ay rasta la ñuy def seen ndongo liy jeex. Gis nga grand ba nga xam ne moo toog ca table mix ba. Man dama xam kuy woy, dama bëgg musique. Borom rasta yu gàtta ya, nee naa la borom rasta yu gàtta ya, boo gisee bopp bi ni mu cuxun cuxuñaar ne cuxun cux, gis nga ñooñu xam-xamu musique la ñu am. Wally ñooñu la jëli xoola teg leen ci table mixeur bi ñuy déglu musique yi, ku ci mel ni Bijou Ngoone. Waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy manageru Viviane boobu nga xamante ne fu Viviane di dem rek jëli trophée moom lay àndal. Mu dégg daali démb ak daali tey ak daali Masaya, ñu tëj nekk ci studio ba di déglu son yi di ko dégluwaat. Ndax nee naa la musique da nga koy segg seggaat ko balaa nga koy jox ñi nga xamante ne ñoom nga koy jox. Waalee ngi liggéey, yéen a liggéeyul de. Bu coow li bëree, wax ji bëri, kaa yi bëri, détails yi bëri, nee naa la ñuy wax lu ñaaw, waaye ñi yéene wante ñi yéenewul seen moroom jàmm. Xoola moom mu nga ca studio am rek di ñu toggal lu neex. Xam naa nag li nga ñuy toggal am na, gis naa fa barbecue, nee naa la gis naa fa noonu xeetu li muy togg moo doore ba neex. Xam nga togg goo xam ne munoo ne lii moo ci naqari, loolu la ñu Wally daal di indil. Waaye nee naa la ña nga xamante ne ñooy déglu musique, man gis nga waa ji ba ma ko xoolee grâce tey doq gi fii xaw a jeex, ma ne kàngam baa ngi nii. Nee naa la mélomane boo ko nee jàkk danga koy xam, mu xam musique. Musique ya ñu ngi koy segg benn par benn, di ko xoolaat benn par benn. En tout cas macha Allah, sama xaali xiina, sama waa ji li ngay togg bu paree boo ko yëkkee réew mi day daanu. Waaye nee na oh boo koy lekk da nga naan ah yaa mën kaay.
Ma ne ko yaa ëpp doole, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a meilleur. Yow nee naa la nga dégg daali démb ak daali tey. Coon Sekk ma ñuy jooyee sa baay, waaye jaaga ma ñuy jooy mooy sa yaay. Nee naa la bu ñu dellu si woon doo defaraat sa toogaay ci musique sénégalais bi de. Yee yi xeetu mélodie may dégg moo am dégg-déggu musique. Nee na yéere bàkk la, nee na yéere galan la bàkk koy dégg, waaye dama ne musique yi xeetu mélodie mu génnee. Man studio ba xoola non, damay seetaan gars yi ak ni ñuy apprécier musique bi, ni ñu koy décortiquer. Ma ne ku ci musique te amoo ñu topp sa ginnaaw gii, boo yeboo nga dem toog te doo. Moo tax xoola saxu bébé nee na day découragé. Ma ne ko yow amagoo album di découragé doom, da ngay yaakaar musique dafa yomb. Musique yombul de. Xanaa gisoo Maria Sin may si biige lu nekk tuumaal nañ ko fi ba tey mi ngi ne cooj. E musique ku ragal du ko def. Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar li ngay togg xet gi damaa fekk si ba fii ci lagin bi. Manaan ni samay bakkan naan luy xeeñ, ñu ne ma toggul gawaali doon togg ca studio ba moo daal di pare. Ma ne lii bu génnee tojum réew. Oh, bu leen seetaan sama vidéo ba gis ma ni may bellee nii di naay takk sama collier bu am jom. Xoola ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, lekk si seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, sigal. Am na booy bu fi nekk naan café rek la fi nekkee, naan café jaabante, naan café jaabante. Nee naa la xoola sama vidéo bere fag yaa xayti bu laa mënu ko am. Booy bi daal bu nit ñi wooree mu ngi jaabante naan café, jaabante naan café, woorul wooraanul. Yàlla baax na nag. Hi guys, yaa xayti mulaana. Am na ñoo xam ne daw responsabilité jaral na leen sol ay sagar, tilim, xasaw, di dof dof lu ci kaw nit ñi. Fuñ la gis xoola naan may ma foofu 100 francs ak may ma. Yow boo dofoon wala dina jàppale di nga ñaanaatu ay 100 francs. Bu ko defee ñuy bàkkaar nag naan moom kay waa seen waa kër a ko liggéey de. Kii kenn liggéeyu ko. Daw responsabilité, ñàkk jom, vergogne zéro, bugg ñoo toj seen xutu xatay dem liggéeyi, di war rek di ñaan. Yow yaa xayti mu laanaa li ngay ñaan buñ la ko mayee sax du faj sa soxla. Dem leen liggéey, bàyyi leen ñàkk jom. Góor gu ne leng say xuur wër la, nga war a dem liggéey, yow nga ne doo liggéey, teg sa kii rek ci ñaan. Ku lay may jamono ju metti ji? Kan moo lay may? Ah waay, Yàlla baax na.